Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan. Mukarraman bi xayri taaati wassadadi.
Audu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Muridin. Ñu ngi leen di ziar bu baax mbokki, di jiital ci ziar bi xalifatul aam li taifatil muridiya Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Mbàkke bala aysa bannaa lim naa liggéeyal maamal tedd mu def kanam ko soobee te ànd kook taalibe yépp ak jullit yépp. Noonu lañ koy ñaanale itam mboolem këri kilifa diine yi ci Sénégal yépp, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te wér ci barkeb Seexul Xadim. Ginnaaw bu loolu jàlle, man Sëriñ Moustapha Samb di kenn ci ndawi site bi ñu tuddee Sopp Sëriñ Fallou TV, moo ñëwoon tey di leen indil naafila bis bi, muy guddik juróomeel gi. Kon bismillah. Sëriñ Suhaybu Mbàkke nee na guddik juróomeel ga ku ca julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne fatiha benn yoon ak alam nasrah ñetti yoon ak qul huwallahu ahad ñetti yoon. Ma bamtuwaat ko: guddik juróomeel ga ku ca julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne fatiha benn yoon, alam nasrah ñetti yoon ak qul huwallahu ahad ñetti yoon. Nee na ku def loolu ba pare mel na ni ko xaj 1000 yoon, umra 1000 yoon. Des na ko musal ci ak ñàkk, des na dolli wërsëgam, te xaraf wu ci ne des na ko ca bindal ñaari malaaka yuy far ay ñaawteefam, di bind ay yiwam, di ko yëkkatil ay darajaam ba bis bay dellusi déwén. Te bu faatoo des na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad, te des na ko jéggal bàkkaaram yépp, te des na ko musal ci mettitu dee, te fàwwu dana am ngërëmul Yàlla. Te bu faatoo des na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àjjana, mu di ca xéewlu ba keroog bis penc. Kon loolu moo nekkoon njariñ yi nga xam ne naafila bi làmboo na ko. Kon ñu ngi yem ak yéen fii ba subaak jàmm incha allahu rabbi. Di leen ñaan ngeen continuer di abonné suñ site bi di Sopp Sëriñ Fallou TV, ba luñ ci dugal lu am solo rek ngeen mën ko jot ba jël ci ay njariñ ci barkeb Seexul Xadim. Kon ñu ngi yem ak yéen fii ba subaak jàmm incha allahu rabbi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.